Mu dem ba nag ñu am doole ni ñu ragal leen. Ñuy avancé. Wala man bis ma yeewoo am ko ma ci saaga ndey, xam nga sonn ma xool.
Dëgg la.
Damay denc rek, enregistré, denc.
Man enregistré ma de, man ne ko ma saaga, ma saaga la.
Déedéet, déedéet, bisa ngi ñëw.
Man ne ko
Maa ngi yow Sénégal gi rek la, xam nga océan Atlantique bi moom amul.
Waaw.
Amul buntu, amul fenêtre. Maa ngi yow dinañ jàkkaarloo bis.
Waaw.
Boo saaga rek ma denc. Xam nga au moins léegi ñu ngi feeñ, parce que bu njëkk dañuy ñëw sa page, jël pseudonyme di la saaga.
Waaw, dëgg la.
Mais léegi xam nga il faut s'afficher quoi, parce que dañuy def ne extrême pouvoir.
Waaw.
Ku ci wax rek, xam nga ma ne 2029 midi 5. Bu ñu defee passation service bi le 3 avril 2029 ba pare, ba midi 5, maa yow ñooy des si réew mi. Te kii ma effacé ma benn numéro yëpp maa koy denc.
Dëgg la.
Xam nga c'est de la lâcheté quelque part, mais il faut que ñi politique tam ñoom approche pédagogique boo xam ne Sénégalais yi bëri ay satu dañu leen embarqué ci loo xam ne xamuñ ko. Bis boo yeewoo gis nit ñëw ne la man de lii ma dugg ndeke xaw ma ko woon. Parce que nit mu nga ko manipuler lu ci nekk. Ba mu des xëy na bëgg lekk mënul lekk. Bëgg na liggéey mënut a liggéey. Wala chaque jour Sénégalais yi gën a sonn. Mais ñoom dafa am loo xam ne nii mere Macky Sall lañ topp. Ñu manipuler leen ci mere boobu ñu mere Macky Sall. Xoolal Karim Xrum Xaax bi tey buy wax.
Wallaay.
Li nga xam ne Karim daaw rek ñu ngi bokk débat maak moom ci Paco Jackson 2STV bi.
Wallaay ndeysaan, mi défendre ñee.
Waaw, xam nga.
Wallaay ndeysaan.
Mais damay ree, non, non, dama am lu ma respecté ci moom.
Waaw.
Damay xam ne kii Ku gëm dara la.
Il est honnête aussi. Waaw.
Non, boo ko woon mu seede loolu. Dama ko ba ab débat bi jeexee damay ree rek li muy wax, parce que xam naa ne au moins Karim Xrum Xaax mi am na lu mu gëm. Parce que xamul tax. Man journaliste laa di ko gis ci xeex bi. Karim en 2019 mos nañ ko arrêté commissariat Plateau. Man mi bokkoon naa ci ñu ko doon yóbbul reer. Boobu xawuma xëy na bu baax.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Kon xam nga kooku yàgg na ci xeex bi.
Dëgg la.
Léegi ñoom nag seen mer la gars yi exploité, jiital leen ci xeex bi.
Dëgg la.
Ñu porté leen pouvoir. Tey ñu ngi ca lan? Ñu ngi ci oto yu rafet ya. Ñu ngi ci jet privé ya.
Waaw.
Ñu ngi ci ñu ngi ci lan lu nekk ñu ngi ci.
Ba mu neex. Dëgg la.
Ba mu des réew mi.
Dëgg la, nekkuñu ci réew mi de.
Donc ñi si des ñëpp nag da ngeen di xoolee un Karim Xrum Xaax. Bu bàyyi pour man symbole la quoi. Il va y avoir un dévoilement progressif de la vérité ay sot. Dafa am ñoo xam ne xëy na dañoo nekkoon en avance ñoom. Li leen tax a jóg, xam nga naa Charles de Gaulle, les arrivistes.
Waaw.
Il arrive toujours.
Dëgg la.
Il fallait que ñoom li leen tax a jóg. Yaa ma dégg su ñu am ko force. Mais ci kaw am boobu nag la Sénégal yi di xamee ñii ñooy ñam. Encore une fois.
Dëgg la.
Yow xoolal caisse noire bi keroog, quand j'ai entendu que le premier ministre caisse noire am 7 milliards la ay sot.
Man damaa tiit sax man.
Ma ko déggee dama jaaxle. Samay gëstu yëpp man eggutoon ci loolu parce que mënu ma mën a sax imaginer.
Non, man damaa xam. Man ay maa defoon ay. Kenn mënu ko imaginer.
Il n'est pas obligé de le prendre, xam nga loolu. Ay sot, il n'est pas obligé de le prendre.
Kii da xam ne da ngay jël.
Ah. Mais 7 milliards disons.
Kii moom kii moom 7 milliards.
Mais 7 milliards par at.
Par lu mu koy dee?
Mais loolu
Mu def ci lan? Après bu ñu jógee naan.
Ah.
Non, moom sax jëlu sole.
11 milliards, le chef de l'État 11 milliards.
Waaw, kon 2 milliards.
Mais c'est combien? 18 milliards.
Ah.
Léegi le président de l'Assemblée nationale ñaata?
Non, Ma jox dana entre 7 et 8 milliards.
Oui.
Président Assemblée nationale.
Mais loolu xaalis boobu fan lañ koy dugal au fond? Fan lañ koy dugal loolu?
Dama choqué.
Ba pare yow vous appelez les Sénégalais à un plan de redressement. Na leen ay serrer la ceinture.
Waaw. Yabaate.
Mais est-ce que loolu tam Aïssatou nit ñi duñ ci taxaw, ñu débat ci loolu? Non, Ousmane Sonko dafa am caisse noire 7 milliards, loolu Aïssatou loolu actualité la.
Mais actualité bu rëy la ko.
Moi je ne comprends pas le silence des donneurs de leçons.
Dëgg la.
Ci loolu 7 milliards, vous dites vous. Caisse bi su ma juumul la Abdou Diouf di ñëw pouvoir 600 millions dafa fekk bi Abdoulaye di ñëw.
milliards. Waaw.
600 millions.
Waaw.
Waaw, su ma juumul daal 80 millions la nekk temps Senghor. Abdou Diouf yóbbu ko ba 600 millions.
Oui.
Après ci Abdoulaye la yéegee. Côté 8 xaw ma jëm 11 milliards côté yooyu. Ci Diomaye mu egg 11 milliards ba tey nii. Mais premier ministre donc caisse noire 7 milliards, vous faites un rapport de proportionnalité par rapport ak caisse noire u Senghor. Nga xool ay sot. Mais loolu musiba mbaa ba kumba la. Et il faut loolu ñu taxaw ci ñi ngeen ne yéen da ngeen bëgg Sénégal tey. Man ci sujet yooyu laa leen doon xaar. Train de vie de l'État bi.
Surtout ça.
Et puis tey plan de redressement balaa ñu la koy jox tey, dañ la war a wax ñoom xoolal ñaata nit la ñu dàq, ñu perdre seen liggéey, ay pères de famille ëpp ñu leen.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Seen seule faute mooy soxla nañ seen place, jël jox seen i nit. Mais tey kon sénégalais yooyu loolu bu dee transparence lañu bëgg rek, ñu ne ñoom ñu jubla jub jubal jubbanti chaque direction dañoo war a afficher, yaa ma dégg sax, ñi ñu jël ñëpp ak seen CV. Ñu ak ñi ñu dàq ñëpp tam ñu wax ko. Ñu xool ndax ñi ñu jël, yaa ma dégg sax, ñoo gën foofu ñi ñu dàq. Et puis ñu wane adéquation profil poste. Profil bu nekk ban poste bu nekk ban profil moo fa nekk. Ñu xool ndax est-ce que l'homme qu'il faut est à la place qui sied. Ñu xool ndax structure bi est-ce que am na besoin recrutement yi nii, et cetera. Man boo may wax rationalisation foofu ngay commencer. Boo demee nu mu tëddi machin. Affaire déclaration de patrimoine. Mais patrimoine dañ ko war a afficher.
Waaw, xala boobu.
Déclaration de patrimoine du dépôt de patrimoine.
Waaw.
Ñu xam ko nekk li nga am. Sànq yaa ngi ne ma lan.
Ba ngay dugg ak ba ngay génn.
Dégg naa ko semaine passée ñu ne le président de la République.
Buy génn.
À l'entrée loolu depuis Macky Sall.
Waaw.
C'était ça la limite.
Bu ñu pointé.
Mais loolu moom baaxul moom, waaw, loolu moom baaxul.
Mais loolu bu fekkee dafay continuer, ban sens am?
Am benn sens.
Boo demee Loolu man débat boobu Aïssatou posé En 2019.
Yow booy dugg nga wax ñu. Génn bi dama am solo.
Macky Sall n'a pas rendu public une nouvelle déclaration de patrimoine, gisuma ko. Alors que boo demee France ba tapé jamono yu Google, da ngay gis Jacques Chirac élu en 95. En 2002, il fait une nouvelle déclaration de patrimoine. Parce que quand même exercé le mandat bi.
Dëgg la.
En 2002, il fait une nouvelle déclaration de patrimoine. Aïssatou, ana rapport IGE yi ñuy xaar ba tey?
Ba tey.
Ana ñi ba ñu faloo ba tey?
Ba tey benn rapport génnul. Du OFNAC, du IGE, du dara.
Du balaa ngay tas OFNAC.
Mais na génn, mais na rapport yi génn.
Voilà, et cetera, et cetera. Donc fii environnement de demuñ cëng, demuñ gaay. Fii environnement de transparence amul Sénégal, amul dara loo xam ne ni bougé na ci réew En xaw ma ñaata, en 17 mois.
Dëgg la.
Vous voyez, donc mi ngi nii quoi. Xam nga li am ci magistrature bi donc moo am ci corps yëpp. C'est une crise généralisée.
Ouais, c'est terrible, c'est terrible, c'est terrible.
amul dara loo xam ne
En tout cas, dernière question, grand. Mooy ci nag dëgg-dëgg visite Turquie bi.
Oui.
Maa ngi gis nii ndeysaan suñu premier ministre bu ñaawul bi.
Oui.
Erdogan a ngi noonu kii gis naa sànq ba léegi ñu ngi partagé photo ya. Xam nga ndeysaan suñu dëkkandoo yi danoo neex a bëggal. Kii régie, maa leen di yónnee photo yi nii ngeen kii ko. Ñun iñaanuñu ndax ñoom boo dugalee kii xanaa maa ngi jàpp sax si communication bi te wax dëgg yàlla amaluma benn njariñ, mais maa ngi ci wasulu àq. Waaw, amaluma benn njariñ moom pasteur bu mag bi fi mu nii. Waaw, ñibbi na nii ba ndeysaan Erdogan, ñoom ñu ngi kontaan neen Erdogan dëgg-dëgg ni mu taxawoo usu ni mu ko bëggee. Régie, gis nga photo yi? Waaw, xaaral ma yónnee lépp lépp rek ci sama mbaax. Waaw, ci sama baax ak sama bëgg réew mi. Maa ngi ni di dugal ay photo usu mu def balaa noonu ànd ak Erdogan, dégg nga, vraiment def daal nee na visite bu réussi. Waaw, visite bu rëy la def, ñu accueillir ko comme un président de la République qu'il n'est pas. Waaw, voilà, mi ngi nii, mi ngi nii, gis nga Ousso ngi nii ndeysaan, Erdogan jàpp ci loxo yi, dégg nga, mu def blanc woo moom Oussou. Lii nag tey suba la Ousso ngi noonu ci biir avion bi, avion présidentiel, ma fàttali ko pour nit ñi dëgg-dëgg, pour nit ñi yëpp gis ko. Ndeysaan sunu deuxième président de la République, moom Oussou mu sell mi. Régi, dugal ma photo yëpp. Waaw, moom Oussou mu sell mi, wax dëgg fa yàlla. Xoolal, maa lay yónnee photo yëpp benn yoon, nga kii ko, nga dugal ko. Ndeysaan sunu deuxième président de la République mi ngi noonu, mi ngi toog ak Erdogan mu baax mi. Moom Oussou ngi noonu ndeysaan def tout blanc woom, blanc sax daf ko jàpp ndeysaan, blanc couleur bu ko jàpp la. Mu ngi noonu toog def une visite mémorable boo xam ne wax dëgg fa yàlla Jomaay góoma ne bu demoon dina am lu mel nii, ndax kii premier ministre bi mooy dëgg-dëgg premier ministre boo xamante ni Ah.
daaw Aïssatou. Dama na fa daaw.
Dama na fa daaw, waaye lii amu ko woon. Waaw, gis nga mi ngi nii ndeysaan. Xam nga ne us boo ko xoolee xam ne ak naroon a jëkk ci président de la République. Xoolal ni mu taxawee ci buntu avion République du Sénégal, avion de commande bi la toog nii ndeysaan. Mi ngi nii, Erdogan tàllal ko loxo affectueusement. Ousseynou ngi noonu ci biir picc mi di ñibbisi, macha Allah. Nee na ba mu demee dëgg-dëgg def na fa ay signature contrat yu rëy. Wax na fi ba wax fi ay 9 milliards d'investissement. Mi ngi nii lépp nag ci visite bi la, lépp ma sama mbaax maa koy wane ci mbaax laay wane nii. Oussou ndeysaan def na jaloore bu rëy ca Turquie, accueillir nañ ko dëgg-dëgg. Ñun ñii ko lu naa ak sama genre iñaan gi suñ ak soxor, suñu xol yi sa daggaale na ci. Waaw, suñu xol Tasaaroo.
tasaaroo quoi. Xol di ci bi nekk.
Waaw, suñu xol yi waaye fi mu nii tasaaroo na. Fi mu nii fi ngeen fa wax ak yéen nii, xam leen ne sama hologramme moo fi taxaw. Hologramme régie yëpp daggal ma ko, yónneel ma ko kii gars yi, xam naa sama xol dina gën a sedd. Waaw, fi mu ne nii ndeysaan Erdogan a ngi noonu. Xam naa Erdogan ndeysaan dafa jàpp ne kii président de la République du Sénégal. Dëgg la nag, ndax nag dëgg-dëgg suñu président bii fi ne moo jël léppam jox ko premier ministre bi, premier ministre am taxawaayu président de la République. Donc Oussou nag nee na grand Thierno indiwaale na ci bagage am yi 9 milliards d'investissement turc. Loolu yëpp nee na indaale na ko. Démb xaw ma barki démb, defe naa démb la sax ba muy janook sénégalais ya nekk foofu Turquie, jot na xoosaale comme d'habitude rek, Waa PS, APR ak ñoom seen ñi ko fi jiitu ñëpp, xoos na leen, màtt na leen, gajj na leen, jam na leen paaka. Moom Oussou yàq na leen melelaan démb. Ñun daal la bàyyi bi yoon, ñun ndax daf ñu xaw a yërëmaale ñun chrono-opposant yi laaluñu. Kon visite bi Turquie, Oussou ñibbisi nag, xam naa bu ñëwee fii ak ngoon, accueil bu populaire lay am ci buntu.
Mais pourquoi?
Ah, daf lu rëy, nee na indi na 9 milliards grand.
9 milliards, foo gisee?
Ah, moom moo ko wax de, man gisuma ko, mais moom Oussou ko wax.
Ah bon?
Oussou nag moo wax loolu vraiment. Oussou.
9 milliards.
Ah, loolu de def nee daal 9 milliards d'investissement moom laa gis nii.
De dollars quoi.
Waaw, de dollars, waaw, 9 milliards de dollars.
Mais loolu comment ça fait? Loolu lu mën a nekk?
Ah, man de jombi naa, mais xam nga ci ñu da ngaa ñaan.
Aïssatou.
Waaw.
Dama la bàyyi ba feew émission bi quoi.
Ah.
Dafa am suñu benn papa, le commissaire Sadio.
Waaw.
Rôle bi muy def na ko bàyyi.
Gis naa ko léegi mu naan muy sàkku.
Voilà, parce que commissaire Sadio.
Kooku dafa bëgg buzz.
Non, il faut ñu mel nii.
Gis.